Aziz Ndiaye ngeen jàkkaarloo, le grand promoteur, nuyu naa la.
Ñu ngi leen di fay, sëñ bi.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Li nga sañ sa lan la?
Waa, gis nga ne dañ ko oyofal rek tey. Dafa xaw a kii, temps bi moo neex rek ñu oyofal ko nii.
Seen xarit tey mooy def bis Coro.
Waa, tey moom vraiment bis bi mën naa ne sax suñu bis la, ndax xewle moom ñun ak moom benn lañ, yàgg nañ, parce que nit moom bu ngeen àndee plus de 10 ans rek, ànd bu sincère la. Loolu moo waral ñu ñëw fii tey si mariage bi.
Ngeen koy conseil en tant que kuy sëy?
Waaw, bala ñu koy conseillé dañ koy ñaanal, ñaanal ko Yàlla defal ko sëy bu barkeel, moom ci njaboot gu bari, Yàlla jubboole ko ak borom këram, ñu sokkoor loo ne asamaan ak suuf, Yàlla musal leen ci seytaane. Di ko wax rek ne ko dafa war a sëy rek, xool ci yaayam, ndax doom moom buy sëy day xool ci yaayam, sëy sëy bu rafet, ndax dara desatu fi, sëy rek moo fi des, li ci des yëpp ay caaxaan la, te pour sëy jotee rek nañu sëy. Kon ñu ngi koy wax nag mu sëy rek kon ba dee.
Yow am nga?
Man non, man aw ma.
Kii nee na amut.
Célibataire petit niveau rek.
Internet yi, xool leen, kii nee na amul. Lan la da ngay dàqi gaa yee ñëwut, lu xew?
Non, dafa jotagul rek, lu jot rek yomb.
May këpp nga ne amu.
Déedéet, dafa jotagul.
Ah.
Jotagul.
Gaa yi ñëw.
Waaw, bu ñëw bu jotee rek day yomb, incha
Ma ne ndax gaa yi ñëw? Tontu.
Waaw, nañ ñëw.
Ñu ñëw.
Waaw.
Ay ca dinañ ñëw.
Incha Allah.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup.